Jërëjëf, asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, asalaamaaleykum internautes yi nga xam ne yéen a ngi ñuy ànd ak seen chaîne de télévision boobu TMS TV. Tey nag di samedi 2 fan ci weeru avril, tombeek sëriñ bi di ñëw na le. Waaw, sëriñ bi di ñëw, Alaaji Thierno Moulay Sow, ngeen gis ko ci otoom bi. Ma fas yéene ànd ak ci commentaire yi nag suñu journal soxna Oumy Ndoye. Oumy Ndoye, defe naa ne suñu kilifa sa sëriñ mu ngi nii di ñëw de, yegg seet nag.
Waaw, Allah Thierno Moule Sow lañ koy wax. Agsi na tey ci samedi gi nii nam koy faral di defee rek. Xam na ne kër gaa ngi fees, malade yaa ngi koy xaar. Bu heure bi jotee, lépp lu mu jàppale da koy bàyyi ngir ñëw nag fajal rek ñi nga xam ne ñoo ko yaakaar ba teew fii li nga xam ne mooy seen soxla.
Waaw, gis nga ko à bord de son véhicule, 4x4 4x4 bi nag, xam naa ne moom xàmmee ngeen ko bu baax a baax a baax.
Nag taalibe Daaru Laahi international yi ñoo ko jagleel. Nag daal di ko yónnee rek nag Jeep Grand Cherokee. Vraiment nag ko nag oto bi daal ñoom ñoo ko jox. Te fekk sax amoon na oto, waaye seen yéene ak seen xër moo tax ñoom lu ñu yëkkati lu rafet rek sëriñ bi lañ koy yéene. Moo tax it duñ ko réccu itam waa Daaru Laahi international.
Waaw, Daaru Laay international ak Daaru Laay national tamit. Xam nga xam ne sotti ci ak def ci la.
Ñu ngi góorgóorlu.
Waaw, ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax ñoom tamit.
Baax a baax, waaw. Ñu ngi góorgóorlu bu baax. Ndax taalibe yi nag dañoo bëgg sëriñ bi. Te wax dëgg Yàlla nag amuñu ko ko sut sow. Moo tax ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Lii de dafa mel ni mooy oto mooy ba mu yore woon.
Ba mu yore woon.
Waaw.
Bii nag ren jii day jël beneen service.
Dëgg la.
Ndax xam nga ne sëriñ bi day joxe ay ndogu, di séddale ci jumaa yi, daara yi ak fépp. Benn oto moo doon dem. Ren jii nag ci ndogu yeeg social li muy def, nee na ñaari oto yëpp lay mobiliser. Su bii yemee parcelle, bii dem ba ay caaro yak feneen ak feneen. Parce que ndogu yi daa bëgg mu gën a yaatu. Daa bëgg fépp fu jullit nekk rek, waxuma sax taalibe waaye jullit rek, fépp fu mu nekk loxoom àgg foofu, ndax yéeneem noonu la toll. Wax dëgg Yàlla nag génnee millions yi takkoo takkoo takku def ko ci koor gi, génnee ren 111 millions, na soxlawu ci gërëm, soxlawu ci weccit, soxlawu ci dara lu dul rek ngërëmul Yàlla, ndax moom lay jaayanteel. Ndax nag lim ko defal moo rëy, te lim ko defal ci weeru koor la ko defalee. Te nag loolu moom nekk loo xam ne baatin la ak xam-xam bu kenn naa taabaleetul. Moom nag kon noonu lay delloo njukkal sunu borom ci lim ko defaral, ànd ci nag ak taalibe ñëpp takku nañu nag ba mel ni naanaa fas yéene ànd ak moom rek liggéey ci weeru koor gi, doyen.
Waaw, xam nga tamit yaa ngi wax jàkka yeeg jumaa yi, même hôpitaux yi tamit ak dëkkaale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy emprunter la VDN 3 nga xam ne moo jaar ci buntu clinique bi.
Dëgg la.
Defe naa ne daal fii ak suba incha Allahu rabbi fii dañ ko defar moom ne booy te képp ku fi jaar bu soobee Yàlla heure ndogu moom bu la neexee nga ñëw taxaw. Di nga ndogu vraiment ndogu de qualité et en quantité.
Oto yi miin nañ ko ndax embouteillage day am heure boobu, ñu bëri duñu àggagum seen kër. Fii lañ leen di gàttaroo di leen jox ay ndogu. Waaye nag ndogu yi ren dafa ala dawme, ndax dañ doon def mburu, def ci beurre, chocolat, thon, mayonnaise. Sëriñ bi nag nee na loolu doyul. Ren daf ci ànd ak madame Sow laa ren jeeg boobu nga xam ne day togg ci boo si mbana de yekk ci bool yi. Mu ne nag ren day defar ay sandwich ginaar, day indi petit pois, day indi macaroni, day andi li nga xam ne mooy spaghetti, dana andi omelette, dana andi corned-beef, dana andi viande hachée. Mu mel ni daal xanaa kon jaañ ñi daal kontaan nañu si koor gi.
Waa lii moom bu siyee mbaa Ndakaaru gi yëpp du ñëw ndogu si Oumy Ndoye.
De ndax ndogu bi nag kenn bañu ko. Loolu daal madame Sow moo innové noonu ren ji. Ndax nag comme borom këram day mën a joxe ñam rek. Mu ne ko daa xooma ko. Comme day mën a joxe lu neex. Mu ne ko daa xooma ko. Ndax nag ku ne madame Sow xam ni wax dëgg Yàlla nag joxe ñam nag moom da koo mën. Ñun ñii de xam nañ ci dara. Bu ñu liggéey fekkee këram wala réunion fekk ñu fa, moom mooy dugg ci waañ bi, jàpp ginaar yi, torturer leen. Amul benn yërmande ci ginaar, da leen di njoñ ba taajal ñu reer bu doy.
Mooy bureau des ginaar, madame Sow mooy bureau des ginaar.
Bureau des ginaar mu ngoog.
Voilà.
Moom jëkkëram mooy bureau des dëmm. Waaye moom mooy bureau des ginaar.
Mooy bureau des ginaar.
Du leen yërëm, da leen di njoña njoña njoñ bañ ne muut. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu koy ñaanal madame Sow moom tamit, Yàlla na ko Yàlla bàyyi ak suñu sëriñ bi. Te lu ñu mën ren, bu déwénee Yàlla na ñu mën lu ko ëpp. Ndax nag lu ñu am ñoo ngi koy bokk ak jaam ñi, boole kaak yërmande gu mat sëkk, boole kaak yaatu ak yaatal. Ba tax na nag ren ji wax dëgg Yàlla yaakaar naa ne nawoon fa woon tonu ceeb yi wàcc na.
Diwlin yi wàcc na. Suukar yi wàcc na. Tàndarma, café ak yeneen ak yeneen, lépp rek jaam yee ko moom. Mu mel ni nag lépp ngi fii di xaar. Doyen, loo wax ci loolu?
Waaw, lépp a ngi fi di xaar bu soobee Yàlla, lépp yemb na bu soobee Yàlla. Li muy wax ne rek, laaj leen ma, bu doyul ma dolli. Ndax moom xam na fi muy tàmbale mais xamul fi muy yem.
Déedéet.
Waaye nag tey de dafa mel ni waa sëriñ bi dafa mel ni mu ngi ci biir ne tekk de wala?
Waaw, mi ngi ci biir. Mi ngi ci biir ànd ak madame Sow. Ndeysaan, moom daa yërëm borom këram. Ba yenn saay day ñëw jàppale ko, di ko dooleel, ndax présence am rek nag daf ñuy rassurer.
Dëgg la.
Moo tax nag tey jii noonu la defaat. Yenn saay muy ñëw daal di gàdduwaale reer bu baax, andil sécurité yeeg ñi fiy nekk. Kon nag lépp rek di yërmande. Ñu koy ñaanal daal gudd fan gu ànd ak wér. Moom ak borom këram. Ak sunu sëriñ bu ndaw bi di Prince Moulé. Ak ajaratu Mariama Kamara ak sama tooma soxna Umu. Vraiment ñooñu ñooy njabootu sëriñ bi. Te ku leen fonk la, ku leen bëgg la, ñun ñëpp ñu ànd ki nag di leen ko bëggale, di leen ko fonkale nag, Sow.
Waaw, xam nga mag ñi lay toppandoor fii, parce que mag ñi bu njëkk ba bu ñu nekkee ca tool ya, ca waar wa, ah, soxna yi dañuy maanaam yenu ndox mu sedd mi, yenu yenn xéewal yi nag daal dem yóbbu ko. Xam nga nag nga nekk ci waar bi tamit, sa soxna daal di ñëw vraiment ñëw nekk sa wet, loolu aussi tamit dafay tax nga gën a sawar, Oumy Ndoye.
Day gën sawar, ndax waaw góor nag dafay tax nit gën a sawar. Te waaw góor nag loolu gënu koo nekk waaw góor daal.
Dëgg la.
Ndax sëriñ bi bu nekkee ci liggéey du tala lekk, du tala naan. Añ gi dina ko fi fekk, ñu añ bàyyi ko mu toog. Reer bi dina ko fekk, ñu reer bàyyi ko mu toog. Mën na fanaanee noonu ba xëyaat du lekk, te ñun dinañu añ, dinañu reer, dinañu ndékki, moom mu toog rek di liggéey ndeysaan. Xam naa nag loolu la ko soxna si yërëmee, te xam ne bu deful nii rek borom këram du lekk. Moo tax day gàddu xewel yi indil ko ko, daal di koo jox mu xewlu, toog dalal xelam, doog a delluwaat këram. Mu mel ne nag jeeg bu baax noonu lay def. Ñuy rendre hommage ki nga xam ne mooy yaayam soxna Umu, ndax yar na ko nag.
Dëgg la.
Yar bu tax mu mën a nekk ak kilifa gi. Yar na ko yar bu tax du dem du dikk. Yar na ko yar bu tax buñ ko ne toogal mu toog, dadul dem sa bañ ko naan toogal nag. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Gàtt na tànk, yem na fañ ko yemloo. Te daal mu ngi toppatoo borom këram, boole tax yërmande, boole taalibe yee nag ñëpp uuf, bëgg ñëpp, yemale ñëpp, Sow.
Dëgg la Sow, moom tamit wax dëgg Yàlla waajur bu jigéen tamit vraiment exemple la. Ah, bëgg trop sëriñ bi nag. Wax dëgg Yàlla, Ajaratu Mariama Kamara. Ah, moom tamit mu nga ca kër ga. Moo tax ma ne Prince day xam naa ne moom vraiment moom il est bien servi. Parce que ñaari soxnaam, waaw, ñaari séeram ñoom ñoo nekk kër ga, Oumy Ndoye.
Waaw, macha Allah, ndeysaan. Waaw, noonu la nag, ku xam maam ni mu neexee. Da ngay xam ne loolu nag vraiment képp kuy sëy rek ñaan nga loolu. Ñaan nga loolu, boo amee doom, sa yaay ñëw wettali la, sa goro ñëw wettali la. Vraiment loolu c'est rassurant, te loolu day tax kër gi neex. Te soxna Umu ci boppam day wax ni sëriñ bi du sama goro, sama frère la. Ajaratu Mariama Kamara du sama goro, sama sœur la. Kon ñoom noonu la ñuy dundee, dundee nu frère et sœur. Moo tax macha Allah jàmm rek moo fay mën a am, Yàlla na sax.
Mais nag Oumy Ndoye, boo gisee aussi tamit dispositif bi tamit, on ne peut pas ne pas rendre hommage tamit à la sécurité. Pour leur professionnalisme surtout. Da ngay xool Konaté ah.
Champion Konaté.
Mu taxawee nii. nga xool nga xool nga xool Matar.
Moom li mu sol dafa rafet tey sax. Matar.
Matar qui est devenu le porte-parole de la sécurité moom tamit.
Snapper.
Ah waaw.
Le snapper du khalife général.
Le snapper Le snapper du xalif, parce que xalif bi nommé na ko snapper.
Nommé na ko snapper.
Ma ne ko loolu moom defe naa ne loo xam ne nii nit ñi xamuñ ko woon, mais découvrir nañ ko fi nii vraiment ci Matar.
Waaw, mais sëriñ bi day innové rek, lépp moo koy njëkkee.
Voilà.
Léegi nga gis nag sëriñ ñëpp am snapper, waaye nañu jàpp ni number one baa ngi nii.
Voilà, waaw.
Kon nag mi ngi noonu sëriñ.
Mais sëriñ moo géré café gi de.
Ah yii, sëriñ Nee na café gi ren moom ak Matar, café dina am.
Fii.
Was dina am. Saxaw dina am. Lipton sax dina am.
Non mais sëriñ nag café gi moom li muy saf moom maara day taali.
Neex la def.
Ah, man nag xaw ma boobu secret moom fu mu ko jëlee, Mais café gi muy bi ma ñam fii daaw.
Secret la, secret. Ay mbana café lay wàccee.
Am na daal café gi daal am na lu ci nekk nag.
Ànd ci ak Matar.
Waaw.
Te nee nañu nag ren moom Lipton sax dina am.
Waaw.
Waaw, kon nag macha Allah, ndogu yaa ngi noonu ñuy waajal, ànd ceeg waa sécurité bi. Vraiment ñoom tamit toujours à pied d'œuvre, puusuñu randu wuñu, vraiment ñu ngi ci liggéey sëriñ bi. Mu nekk loo xam ne itam dal na xel, ndax ñu ni ci sunu jëmi bopp. Lu mu guddi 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 bu ñu gestoo gis leen. Lu mu teel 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 bu ñu gestoo gis leen. Kon ñun tamit sunu xel day dal. Malaat yi fi nekk itam, ñoom ñoo ñu ciy dimbali. Yenn saa nga gis jinne rëcc daw, ñu dàq ji ko jàppaat indi, wala nit daanu am doole goo xam ne kenn du ko mën maîtriser. Ñoom comme def nañu arts martiaux, ñoom ñooy xam nuñ koy maîtriser te duñu gaañ nit ki, duñ ko traumatiser, ba sëriñ bi ñëw daal di def liggéeyam.
Waaw, xam nga nag fii moom defe naa ne mooy terminus su jinne yi. Ah, parce que sànq rek am na benn jinne boo xam ne nii mu ngi jógee def bu jógee Jógee tànk ak tànki neenam la jógee Touba.
jóge Touba ak ay tànki neenam. Touba ba Dakar.
D'ailleurs di ngeen ko gis sur les images, mu daal di ñëw.
Taxi.
Jël taxi ñëw taxaw fii.
Wàcc fel ñëpp. Ne Bàyyi leen ma, Thierno Moule Sow laa amal affaire.
Fel ñëpp. Waaw, Thierno Moule Sow la amal affaire.
Moo ngi ci biir nag di xaar.
Def tànki neen, waaw.
Sëriñ bi ñëw na. Dinañu xam nu wànnante di mujjee ki ay gëtam niñ ko waxee woon. Mu mel ni kon sëriñ baa ngi waaj pour génn nag.
Alors donc.
Mën naa wàcc côté bële. Mën naa wàcc côté bële, waaw.
Waaw.
Mën naa wàcc bële.
Dafa mel ni mu ngi ci téléphone bi, xam nga moom même.
Yenn saa yi Day waaj, day waaj di génnee ay jinne. Ndax waa international dañ koy woo ci téléphone bi. Appel audio, appel vidéo plutôt. Muy génnee jinne à distance. Loolu tamit muy kéemaan boo xam ne Yàlla moo ko jagleel. Nga toog Sénégal, nit nekk Amérique, mbaa mu nekk France, mbaa mu nekk Angleterre. Jinne bi woo la téléphone, ngay wax ak moom ba génnee ko. Loolu moom kéemaan gu rëy la.
Kéemaan gu rëy la, kéemaan gu rëy la, mais xam nga Yàlla moom dara tëwu ko.
Dëgg la.
Ah, te Yàlla moom bu jëlee xam-xam, ah, di ko rof ci di du tàggu kenn.
Dëgg la.
Buy may du tàgg kenn.
Dëgg la.
Te ku Yàlla may rek nga xam ne Yàlla may na la.
Sëriñ sañse fi mu génn tey.
Ah.
Xoola sëriñ sañse fi mu génn tey.
Waa tey waa tey de fi la génn, waaw, lii couleur dafa mel ni mauve la de, ah.
Tey daal Waaw, daal di ko kaseeg tuuti bu la ci suuf ci daal yi ci waaleykum asalaam Sow. Ñoo ngi fi rek, Seydi Sow.
Xam naa nag.
Na woon fa woon.
Waaw.
Sañse na gesner bu rafet. Gesner moom dañ ko war a delloo njukkal ndax mu ngi valoriser seen tissu.
Dëgg la, dëgg la.
Couleur yëpp la ci am, macha Allah, ñaw ko ñaw yu rafet. Nii daal lay ñëwee di jàppee jinne. Sañ sa ba jekk, xeeñ lu neex.
Dëgg la.
Gàddu sac de markam. Ah, def ci nag xaalis. Yéene ko rek jaam bi. Rawatina ci weeru koor gi nga xam ne demande yaa nga jóge fu ne. Social bi moom lu mu ci doon def benn da koy yokk fukk. Fi mu nekk nii yërëmul poosam, nee na bu ko kenn yërëm te xaarul kenn it, xanaa ku bëgg a barkeelu rek nga ñëw barkeelu.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye moom xaarul kenn, jiitu na ñëpp ci liggéey bi, incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi. Kon nag ñu ngi leen di ziar, sëriñ bi ñëw na, ki ngeen doon xaar ñëw na. Alaaji Thierno Moule Sow, borom xam-xam, borom baatin bi tey. Oumy Ndoye, defe naa ne kër gi de mel na ni mu daan mel, Oumy.
Waaw, kër gi ni mu daan mel rek bu samedi, xam nga ne nit ñi fu ne la ñuy jóge ci gox goxaan yëpp ba ci bitim réew sax, ñëw rek am seen yaakaar ci sëriñ bi. Ku ci nekk xam ni rek bu ñëwee fii, incha Allah, aajoom dina faju. Moo tax daf leen di jaral mu ñëw toog di ko xaar heure bu ñëwee fekk leen fi. Wax dëgg Yàlla, te bu ñëwee nag xel yëpp dal. Kër gi lu mu sedd sedd, bu sëriñ bi ñëwee day tàng jër, ndax xam nga ni moom du may jinne dara. Te nag jinne bu ko gis, boo doon làqatu it, boo ko séenee jàkkaarloog ba tamit tedd yooyu, di nga daal di yëngu, daal di génn. Ndax nag ni ko Ngoone di waxee, moom mooy l'infrarouge qui détecte les mauvais esprits. Kon nag bu ñëwee mel ni ay radar la yor, day détecté fépp fu jinne làqatu, daal di ko génnee. Mooy nag face to face bi nga xam ne moom lay faral di def laata moo tàmbali consultation yi. Kon nag sëriñ baa ngi nii di ñëw, ñu dalal ko. Patient yaa ngi xaar, mu ànd ak sa garde rapprochée, Matar Diop ak ki nga xam ne mooy sëriñ Youssouf moo nekk ci caméra bi. Ñu dalal nag la xalif général kulu médecine traditionnelle, ki nga xam ne fii ci fajum jinne moo fi teg tànk, ki nga xam ne moom mooy xalif général des jinne, waaye mooy bàyyi sëriñ si, ki nga xam ne du faj jinne waaye da koy rocci, laaj ko jinne noo tudd, jinne foo jóge, jinne loo def, jinne bi li mu defoon yëpp dina ko ko nettali, mu daal di ko tuubal, dugal ci diine lislaam. Ki nga xam ne nag moo amoon jinne bi daal di nekk ci jàmm, tàqalikook li doon yàq àddunaam, tàqalikook li ko doon feebarloo, tàqalikook li ko doon jaxaseeg nit ñi, tàqalikook li nga xam ne dafa tax ba du mën nekk ak kenn. Kooku daal di delluwaat àddunaam, defaruwaat dundam, defaruwaat ay mbokkaam, nekkaat ci jàmm. Mu mel ni kon loolu kenn amul fayam. Kon ma leen di ñaan ngeen tàccul ñu sunu xalif général bi agsi na, Alaaji Thierno Moule Sow a ngi noonu.
Waaw, Alaaji Thierno Moule Sow a ngi noonu. C'est vrai, borom xam-xam bi kenn dootu ko werante.
Déedéet.
Waaye nag li may wax ne c'est l'homme social.
Waaw.
L'homme multisocial, ajaratu sama jigéen bi Oumy Ndoye. Alaaji Thierno Moule Sow nitu Yàlla la.
Waaw.
Nitu Yàlla la, nitu yonent bi la. Alaaji Thierno Moule Sow, ah, mbooloo mi mu am nag gan gu muy teeru. Nii ngeen koy teeroo, noonu lay teeroo gan gu tedd gi muy weeru shawru Ramadan. Mu ne nag man lu ma liggéey ci sama loxo ndeyjoor dama koy delloowaat ci askan ci sama loxo càmmoñ.
Waaw.
Barkaati démb dafa woote këram, yëkkati 110 millions, 100 millions.
111, doyen.
Téeméer, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw ummi, 110 millions moom la yëkkati, 110. Ba mu ko yëkkatee, ñu compté ko ba mu mat. Doomam Prince nga xam ne fu mu waxee tudd ko, ndeysaan.
Prince yëkkati 500 000 teg ci.
Waaw.
Soxnaam si nga xam ne nii fu sëriñ bi pikoro mu naan fay doom, muy la première dame. Yëkkati 500 000, mu nekk 111 millions.
111 millions.
Ba ma laajee oustaz Babacar, borom xam-xam bu tedd boobu nga xam ne ñëw na TMS, mu ne ah, lii du hasard de, parce que 111 mooy caabi. Sëriñ bi yor na caabi joo xam ne nii buntu bu mu ko dugal mu ubbi ko. Jërëjëf Sow ci li nga def.
Macha Allah.
Mu dem.
Tàccu leen lool.
Mu ne nag du ma yóbbante, damay dem ci OFAM, parce que ñii ko wër ñëpp, képp kum ci yónni woon nga dem doxal ko la la yónni.
Billaay.
Waaye def ne bi yoon man maay dem marché, dem marché Tilène, dem dugg ca marché ba, ñu woon ko fa muy jaayee. Mu dem ànd ak commerçant bi, mu ne ko ah, yow sëriñ bi, li nga bëgg de aw ma ko. Dañ dem ca grossiste ba, ca magasin bu mag ba. Ñu demate ca magasin bu mag ba, xale yi di taal oto bi, mu leen déedéet, bàyyi leen moom a dox ci biir Médina. Daal di dox ak tànkam bi tedd di dox biir Médina.
Wallaahi.
Ñëpp di ko seetaan, ñu ne xoolal Alaaji Thierno Moule Sow ngi nii. Mu ne man bu may liggéey ak Yàlla, man damay jël lépp te parce que Yàlla jaral na ma lu ne.
Day jaay.
Noonu la demee ca magasin ba, ñu daal di calculer daare, mu daal di jënd, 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 ba waaj na ko nag sëriñ bi tey lii moom mënul dem tey, da ngay bàyyi ba suba. Démb lañ doon décharger, ba ñëwee tey moom moo koy décharger. Waaye nag moo am lu yéeme démb. Sëriñ bi dafa toog fii sañse ba rafet comme ni muy defee nii rek, toog gis nit ñi, employé yi, agent yi nag, parce que am na ñu ko wàcceel. Waaye ba mu toogee ba ci yàgg rek, mu ne xaaral ma jóg. Ma ne ko sëriñ bi foo jëm? Mu ne ma seetaan ma doyen. Daal di ñëw ba ñuy jël saaku 50 kilos yi ak 25 kilos yi, sëriñ bi jël benn saaku 50 kilos toog ci mbagg ndeyjooram bi, jël beneen saaku 50 kilos. Waaye loolu boo ko compté muy 100 kilos. Ma ne ko sëriñ bi lay def nii? Mu ne ma doole ji ma Yàlla jox moom laa koy delloo njukkal, won ko ne maa ngi sant Yàlla, jox na ma xam-xam, jox na ma doole, jox na ma baatin. Tàccu leen.
Ah waay, tàccu leen lii waay. Macha Allah Sow, xam nga ne am nga ku la wàcceel ay saaku, waaye jaayanteeg sunu borom moo
Xam nga ki nga xam ne nii bu fekkee ne nii dafay deflanteeg suñ borom, gisul dara, yëgul dara, day sumi mbubam teg ko fële. Kooku lépp lu mu wax ne Yàlla defal na ma ko rek, bu yóbbu nga ko, parce que mu ngi koy prouver. Nee naa ko vous êtes un missionnaire du bon Dieu, mais aussi vous êtes un visionnaire, Alaaji Thierno Moule Sow. Jërë ngeen jëf Sow, jërëjëf Oumy Ndoye. Kon nag fajkatu jinne yaa ngoog, jàppkatu jinne yaa ngoog. Li may wax ne fii mooy terminus, fii moom mooy terminus. Sànq dañu toog rek, Alfousseyni woo ñu, ñu sax dañu foogoon sëriñ bee ñëw, ñu daal di daw ak caméra yi, ndekete dafa am jinne bu jógee ba Touba.
Ak tànku neenam.
Ak tànku neenam.
Waaw.
Ñëw daal ne damay da kër Thierno Moule Sow, daal di wàcc ci taxi bi, daal di daw foofu. Yéen ñëpp yéen a ngi toog fii gis ko mu daal di yéeg ci kaw. Kon nag fii moom defe naa li may wax ne rek, Alaaji Thierno Moule Sow moom képp ku fi ñëw rek, bu soobee Yàlla, ah, santal Yàlla te xam ne Yàlla yóbbu na la fa nga xam ne ni fa la sa aajo di fajoo.
Waaye mu mel ni kon Daaru Laahi nit ñi xam nañ ko, waaye jinne tamit xam nañ ko.
Bu baax.
Ndax buñ ko bëggee gis dañuy jël seen taxi fàq ñëw. Kon nag xam nañ ne affaire bi daal fii la. Waaw. Mu ngoog.
Waaw, gis nga ko de.
Fu mu insister rek am na lu fa ne.
Mais Oumy, xam nga consultation dafa am.
Waaw.
Mais dafa mel ni fii pré consultation lay def.
Fii lay njëkk face to face. Jàkkaarloog jinne yi, wan leen boppam ba pare doog a yéeg jëflanteeg ñoom ci kaw.
Alors gis nga ko nag.
Jàkkaarloo baa ngoog, du boolewul dara ak wax, loolu la génnee fan yi, ndax façon bu nekk lay jàppee jinne. Temps yi nag du wax, du def dara. Bëtam bi daal lay xool rek jinne bi ba mu àgg vaar, àgg teer. Macha Allah, lii nag mooy baatin, lii mooy xam-xam. Jàkkaarloo baa ngi noonu, da ngay gis nag jinne dañuy dëgër dëgërlu, waaye wiiri wiiri rek jaari ndaari lay mujje. Ah. Mu ngoog.
Attention.
Ñu ngay manifesté wu. Alaa làqatu, di ngeen feeñ de, alaa làqatu. Waaw. Mu ngoog. Kon mu mel ni am na jinne yuy làqatu foofu, waaye jaru ko ndax ñoom ñëpp dina leen feeñal. Ah, waaye mel na ni
Instant yi nag, instant yu garaaw la nag. Instant yu garaaw la nag. Face to face bi moom dafa nekk moment yu garaaw, moment yu extraordinaire, waaw, yu diis.
Da ngay sentir tension bi nii.
Dëgg la. Ah, gis nga ko de.
Ñëpp ne
Mu ngi lox de.
Jinne di def Lu ñu xam ngir bañ a feeñ.
Ma ne ko mu ngi vibré de. Gis nga ko, mu ngi vibré de.
Waaye vaar rek la ñuy mujjee.
Mu ngi vibré de. Waaw, gis nga aussi ce jeune moom tamit mënatul téye boppam. Waaw, mënatul téye boppam. Mënatul téye boppam.
Sëriñ bi dugg see, jinne yëpp ay yëngu. Jinne ya làqatu woon ne tekk ay at, kenn mësu leen détecté, fii la ñuy feeñee.
Jinne yi nga xam ne wër nañu sëriñ si yëpp di fa def ay ñombe, bu nu ñëwee fii lañ leen di waddalee. Ne yàgg naa jàpp jinne, mu naan ko noo def ba gis maak, dem naa fu nekk kenn mënu maa gis, wala sëriñ diw dóor naa ko, sëriñ diw def naa ko lii, sëriñ diw def naa ko laa. Waaye fii nag mooy kër xalif général. Fii moom caaxaan amu fi. Jinne bu fi ñëw di nga wàcc.
Gis nga regard bii de.
Waaw, da leen di jàpp. Fii moom jinne du fi naanee ñeex. Dara jotu la. Waaw, loolu moom du ñun nga koy wax.
Kooku waaw, kii nga jàkkaar loolu.
Wax ko xalif général.
Fii moom xam naa ne commentaire jaru ko, parce que moom bu xoolee rek defe naa ne moom xam na lépp. Waaw, wax moom jaru ko. Waaw.
Lu mu indi danañ ko jënd.
Waaw.
Lu mu indi danañ ko won.
Dëgg la. Nee na yaa ngi naan dara jot la, waaye loo bax mu ngeer ko.
Waaw kay.
Dafa ne, xam nga dafa ne dara jotu ko.
Waaw.
Waaw, kon maanaam nit mooy wax. Lu mu indi danañ ko wan.
Dëgg.
Ba mu jeex.
Dëgg. Waaw, loolu moom dégg nga ko.
Koy warax. Waaw.
Loolu defe naa ne leer na. Ma ne ko loolu leer na. Loolu mooy loo bax ma ngeer ko. Waaw. Loolu moom leer na. Wax ak tontu. Waaw. Waaw.
Kon nit ki lu mu indi ñu bax, lu mu bax ñu ngeer ko.
Baax na. Ala delloo avance.
Li ñuy wax naan boo defee, boo bëree ndànk ma daan la ndànk. Waaye boo bëree baax ma daan la bu baax. Loolu de gars yi dañ ko wax ci face à face yi.
Teel a nangu daal. Teel a nangu.
Dana doyal tey. Waaw.
Ah.
Dégg nga wax ji, nee na dara dara dalu ko. Te gis nga nu mu comporto. Bu dee dañ koo yónni tey dana doyal. Ah, maanaam dana doyal.
Teel a nangu day yombali duma.
Loolu de la ñuy wax ci làmb yi, wura wa dem na këng.
Waaw.
Waxi mag dem na nañ taali. Lu waaye doon jaay léegi mu leer. Ah, keneen a ngi nii moom tamit moo doon vibré léegi. Waaw, ba léegi mu ngi xool di fixé.
Koy tàmm di defee. Bu ñëwee day xool fu jinne nekk mu détecté ko.
Waaw, wala ajaratu Ngoone de détecteur.
L'infrarouge qui détecte les mauvais esprits.
Léegi yow boo indee malade, boo ñëwee ci kër gi, da ngay ànd ak waawu kër gi. Du yow yaay communiquer fii naka la ñu doxalee. Soo bañee feeñ, boo ñëwee da ngay déclarer ci kaw bugguma feeñ, ñu wax la ku buggul feeñ fan lay toog. Waaw kay, mais pas nga ñëw ñuy filmer nga ñuy wax li ñuy def, doo ñu wax li ñuy def. Da nga naan nuur noppi. Soo ñëwee bëgg bañ ku la filmer, da ngay yéeg ca kaw nga wax bugguma ñu filmer ma, ñu wax la VIP, nga dagg ticket 200 000, ñu dugal la ci salle bu nooy, taalal la clim. Waaw kay, du noonu.
Loolu ça fait partie du règlement, des dispositions du règlement intérieur nga xam ne nii moom la sëriñ bi defar, valider ko, daal di koy teg ci kër gi. Kon nag moom lépp lu muy def rek daf koy def dans la légalité, ci yoon la ko teg, waaw.
Dans la légalité ak it respect doomu aadama.
Bien sûr, bien sûr.
Ndax da lay wax le choix.
Waaw.
Soo bëggee ñu filmer la, ñu filmer la, soo bëggul ñu filmer la itam day respecté loolu.
Dëgg la.
Kon nag filmer bi moom.
Soo fi indee respect, fekk fi respect.
Waaw.
Soo fi indee leneen nag, fekk fi leneen.
Waaw.
Waaw. Boo fi indee respect moom Respect bu doy sëkk nga fi am.
Ndax soo nag fulla ak fayda moom. Waaw.
Boo fi indee leneen aussi, fekk fi leneen.
Dëgg la, Sow.
Ndax ñun dañoo pare tous les coins.
Waaw.
On est pare tout.
Jox nga ñëpp cër, waaye kenn ëpp la fulla.
Donc loolu defe naa ne lu leer la, Lu leer la. Donc la
Bu dee da ngaa ñëw faju, di nga faju. Bu dee nag da ngaa ñëw pour cooki, ala accu lañu, amul lu ñu ñuy ragal, waaw.
Donc Oumy Ndoye.
Oui, doyen.
La précision, elle est importante.
Elle est importante.
Elle est importante. Comme je disais tantôt, le marabout laisse le choix au patient de se faire filmer ou pas.
Tout à fait.
Donc, il faut en faire la demande.
Tout à fait.
Ou accepter d'être filmé. Il n'y a pas lieu de polémiquer.
En tout cas, tout est réglementé ici.
Le travail se fait dans le respect.
Tout est réglementé.
Oui. D'ailleurs, il y a un règlement intérieur qui est affiché.
Mi ari, mi ari.
Waxal wolof, ñëpp dégg.
Oo nga ma, wuy si naa la.
Yow la kan?
Man la Mariama Diallo Moule.
Ba tey ñëwagoo de. Da nga waxoon du ñëw, da nga waxoon du egsi, da nga waxoon ne boo jàkkaarloog man da nga may duma.
Ay.
Da nga waxoon boo jàkkaarloog man da nga may toroxal. Egsi nga, maa ngi nii, je suis là. Jinne bi lu ne la ma, lu ne la dëkk wax, lu ne wax ne bu jàkkaarloog man daf may rey, su jàkkaarloog man daf may duma, lu ne wax na ko. Maa ngi nii nag, ku doon laajte Faala Ngoye ngi.
Ah, jinne wuyul. La nga waxoon da nga ciy dellu wala da ngay delloo avance?
Jënd na billet. Jinne bi fexe ñu andi na billet bi ba mu waree ñëw yàgg na. Jinne bi kale kale ko boobu ba tey. Barki Dembo Njaay, doomam dafa ñëw ba fenn escale, jinne bi bloqué avion bi ba demul. Doomam jóge beneen dëkk ñëw jëndal ko billet pour mu doog a egsi. Pour mu ñëw fi problème la.
Ndeysaan.
Jinne bi kale na, bloqué na, def na lu ne pour mu bañ a egsi. Waaw, lu ne la def pour mu bañ a egsi, di wax lu ne, wax yi ñaaw yu ne jinne bi di ko wax, Thierno Moule mënalu ma dara, nangam nangam, di wax lu ne. Egsi nga.
Egsi na terminus.
Ah.
Yow la kan?
Mariama.
Yow la kan?
Mariama Diallo.
Nga ne?
Mariama.
Yow la?
Mariama.
Hee, bu ñu fontoo, yow la kan? C'est qui?
Mariama Diallo la.
Day delloo avance.
Jinne yàgg nañoo delloo avance nag, dañuy tëkku di wax lu ne, waaye bu nu ñëwee ba jàkkaarloog xalifa général, xam ne caaxaan jeex na, dëggaa des, dañuy dellu avance, daw deuxième.
International la bokk.
Ndeysaan.
Waroon na ñëw bu yàgg pour faju si, mais jinne bi saa su ne jinne bi di ko gàllankoor, di ma tëkku, di wax lu ne. Ousmane ne ko bu ma jàkkaarloog Thierno Moule Sow, incha Allah danaa ko duma, su ma jàkkaarloog moom dara du doy, di wax lu ne. Léegi nag jàkkaarloo nga ak man, maa ngi nii, je suis là.
Ah, jinne delloo na avance.
Xam nga nag sëriñ bi, ba ci làmb ji sax dafa am ay mbër yoo xam dañoo ay face à face lañ ay.
Ah yii.
Waaye bu dara dusul nag jàkkaarloo moom vraiment duñu jàkkaarloo, te defe naa ne loolu moo feeñ ci jotaay bi. Am déet?
Moom dafa yaru sax, mu ngi croiser les bras taxaw. Kii xeexul. Jinne wuyul.
Man la Mariama. Bëggul ma ñëw de, waaye Cerno bi oo nañu, ñëw nañ. Bëggul ma ñëw. Mu ne dina ma jox alal bu bari ma toog, fekk ñëw ma. Waaw, mu ne dina def lu ne, waaye dina dellu si néeg bi. Ma ne ko doo dem, dinañ dem. Ñetti yoon laa jënd billet, mënuma ñëw. Depuis maa ngi dugg si avion bi, su ma defee suma tànka bi rek, mu ne ma ne dama bugga nga daanu, ma toj sa boppa bi, ma rey la. Te man Mariama duma nit ku bon de, lu bon yi ñoo ma topp. Waaw, waaye moo ma faj, gisuma. Danga ma faj, gisuloo ma. Waaw, faj nga ma, lu bari génn na.
Lu bari génn na fi.
Waaw.
Ousmane, nee naa ko moom balaa may gisante ak moom lu bari dina génn ci moom.
Dañ dee ñëw di leen duma, di leen dóor. Depuis ma am 3 fan, sëriñ bi mu ne dina ma wàllu, dañ ma dee nekk di dóor, waaye dañoo bari. At maa ngi feebar. Ñëwoon naa fi 2 at passé, ma jënd mbuba yi, may dégg mbuba bi di wax, waaye baati sëriñ bi laa di dégg. Mu ne ma mbuba bi, su ma gisee nit, mu ne ma ne kii dëmm la, kii jinne la, kii ku bon la, kii ku baax la. Sëriñ bi moo dee wax. Tiisaat yi, waaw, juróom benn dara moo génnoon si suma yaram bi.
Juróom benn?
Jinna moo génn si suma yaram. Musuma gis sëriñ bi, waaye fajoon na ma, moo tax ma yónni fi sama rakka mu ñëw mu faj ko.
Kooku dem yaram bi yàngatu, waaye nangu te ñëw. Mu ngi nii toog si moto bi, mu ne du gis sëriñ bi. Man nag ma daanu depuis ma jox sëriñ bi xaalis bi rek, su ma faj sama rakk ma foofu laa daanu. Sëriñ bi taxaw, mu ne mu bàyyi ma dara génn. Foofu laa commencé ak sëriñ bi ba tey, waaye lu bari génn na. Waaw, waaye bu ñu bëgguñ ma ñëw, bëgguñ ma ñëw, ñu ne dinañ ma rey, ñu yóbbu ma si baameel bi, waaye du ma gis sëriñ bi. Waaye bés bu ma waxalee sëriñ bi rek, ñu ne ñu jël seen bagage yi ñu daw balaa sëriñ bi di leen capturer. Sëriñ bi dafa capturer suma néeg bi. Mu ne ma gis ko mu ngi toog Daaru Laay fii. Mu ne bi fem bi jeex na, suma néeg bi yëpp uyu. Mu ne bi fem bi jeexut, bi fem bi mu ngi fi. Depuis néeg bi yëpp uyu, bi fem bi mu ngi fi. Ma jóg ma yuuxu, ma ne bi fem bi mu ñu, sëriñ bi mu ne bi fem bi mu ngi fi. Du ma dee lekka si biiri frigidaire bi, ñu ne bi fem bi mu ngi fa. Fu ma dem ñu ne bi fem bi mu ngi fa. Léegi dañ ma sonal, dañ suma yaram bi moo dee lakka. Ma dee oo tonton Ousmane rek di jooy, biir bi mel ni safara, yaram bi day tànga rek. Waaye ñu ne duma ñëw. Waaye ñëw naa de, ñëw naa, ñëw naa gisante ak sëriñ bi. Ñëw naa, waaye Yàlla baax na.
Mu mel ni kon doyen, vite fait bi du caaxaan.
Waaw, bi fem bi,
cuuraay vite fait bi du caaxaan, volcan bi du caaxaan.
Cuuraay bi su ma ko suuroo, sëriñ bi fii la dee taxaw, dem muy taxaw fii, sëriñ bi di ko leen tuubal, di leen wax ne tuub leen, ñu tuub. Jinna sëriñ yi di leen tàccu suñ tuubee, sëriñ bi da leen tuubal, di leen isi. Su ma dee ma rek ma nga sama baamel, mënuma fay sëriñ bi.
Waaw waaw.
Waaye des na de, am na lu nekk si yaram bi.
Waaw, loolu nag la ñuy jeexale.
Waaw, incha Allah. Mënuma koo fay. Jënd naa buffet, jënd naa cuuraay, jënd naa juróomi tiisaat. Bu ma sor rek ñu wax, bu ma sor rek ñu def. Gis naa lu ne, kenn du moom, na ko Yàlla fay. Aw ma fayam, Yàlla moo am fayam. Am na jinna bu baax, si kaw la day jógee, day wàcca. Mu ne ma: "Mariama, tiyel sëriñ bi, waaye njëkkal nga téye Yàlla ak yonent bi, nga xam ne sëriñ bi rek nga am si àddina." Ma ne ko waaw. Jaan la de, day ñëw, góor la. Dama dee ñaanal sëriñ bi, ñaanal jaan bi. Jaan bi moo tax ma jënd garab bi. Depuis ma ñaanal sëriñ bi, sëriñ bi ñëw feeñu ma, nekk jaan, waaye boppam bi nit la, mu taxaw sama tànk bi, mu dem. Si suba si ma dem jàpp, ma ne maa ngi julli takkusaan rek, beneen jaan bi ñëw. Jaan bi ñëw, mu ne ma ne, mu taxaw suma ndeyjoor fii, mu ne ma: "Mariama, bonuma, dama bëgg a woon la ku ma doon," waaye musuma koo gis. Mu jël lii bi, mu jël bifem bi, mu dem laxasu bifem bi, waaye maa ngi julli, mu yóbbu ma ba foofu si xam-xam. Mu ne ma: "Maa ngi nii, man bonuma, maa la jàppale ba nga xamante ak sëriñ bi." Waaye ma gis jaan bi rek, ma commencé jooy, ma daw si waañ bi, mu toppa ma, mu dem taxaw sama gannaaw. Mu ne ma: "Bul ragal, bul tiit. Sa baaxaay moo tax nga xamante si sëriñ bi. Soo baaxul doo ko xam." Moo ma jàppale. Ñoom ñaar, jërëjëf, na leen Yàlla fay. Aw ma seen fay. Waaw, dama sonn. Dem muy ñu ngi fi de, dem mu jeexuñ. Jinne tamit jeexuñ. Si avion bi, avion bi mënut a dem. Ñaari wax, ñaari leer ñu ngi, avion bi mu ngi taxaw. Avion bi mënut a jóg. Waaw, waaye yëpp sëriñ bi la. Maa ngi koy wax ne jërëjëf. Aw ma fayam. Man nag moom la bay yow mal gi yaamati duma ko musa bàyyi.
Waaye yéen tàccu leen lii, daw na yaram waaye. Ah.
Bés bu ma Jéggal naa si moom àdduna ak laakira.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, aw ma fay nag tonton Ousmane. Dama ko dee xaaji guddi fu ne, ma ne ko: "Tonton Ousmane, ragaluloo bi fem bi?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne ko ne: "Ragaluloo cuuraay bi?" Mu ne ma: "Déedéet."
Yow kan yaay wax?
Man xaw ma, xaw ma kuy wax.
Du nit mooy wax.
Xaw ma, xaw ma. Waaye waaye Xaw ma kan la.
muy def kanam gi commencé di changer. Yow la kan?
Xaw ma kan la. Xaw ma kan la.
Actuellement mooy wax ni tellement du ndaw si mooy wax.
Waaw.
Yow la kan?
Xaw ma, xaw ma, xaw ma daal.
Yow la kan?
Ma ne xaw ma, tànkay ñoo dee metti.
Yow la kan?
Tànkay ñoo dee metti. Tànkay ñoo dee metti, waaw. Xaw ma kan la, tànkay ñoo dee metti.
Mu mel ni dafa sonn. Kii nag jóge ba bitim réew. Niñ koy waxee rek, saay boo fi toogee, nit fu nekk la ñuy jóge. Macha Allah, di seet si Alaaji Thierno Moule Sow. Gis ngeen baatin bi ci t-shirt yi, kii leeral na ko ci seede gi mi def nii. Baatin gi ci vite fait bi wax na ko.
Baatin bi ci volcan bi wax na ko, ndax nekk France utiliser produit sëriñ bi, gis ko mu ñëw jàpp jinne yi lay sonal di leen tuubal, loolu yaakaar naa ne fii rek la am. Te loolu mooy xam-xam, macha Allah, loolu mooy baatin. Jinne buy paanal avion gisoon nañ ko fi, duñ ne guleet ndax dañoo rëy pexe, waaye nag ku sëriñ bi woo noo def di nga agsi ba ci ay tànkaam, macha Allah. Ndax nag jinne moom tëwu ko, lu jinne rëy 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 pexe bu jàkkaarlowee ak moom da koy wàccee. Moo tax nag képp koo xam ne rek yaa ngi ñëw fii, dëggul nga dëgër ci li ngay def rek, bu soobee Yàlla, Yàlla dina la jàppale ba nga agsi si keppaaru sëriñ bi. Kii nag moom mi ngi jóge ba bitim réew, bokk ca association Daaru Laahi international bi nga xam ne Ousmane Tamsi Samarousi moo ko jiite. Mi ngi noonu kon moo doon seede di wax fu mu jaar ak garab yi, fu mu jaar ak t-shirt yi, fu mu jaar ak volcan, fu mu jaar ak vite fait bi laata muy agsi ci sëriñ bi. Kon am na yoo xam ne yu bëre jot naa génn. Kon fi mu nekk nii sëriñ bi day àggale liggéey bi rek, macha Allah. Waaw, kooku nag moo jóge Touba ak ay tànki neenam, wàcc ne xale bu jigéen bii 5000 dong la yoroon, maa ko jëlloo taxi. Thierno Moule Sow laa soxla, moom laa amal affaire. Moo ngi noonu jàkkaarloo nag sëriñ bi. Kon nag ñu daal di ko dalal moom sëriñ bi, mu dugg ci cabinet de consultation am, installé wu laata nag muy dugal ñi nga xam ne ñooy malaat yi. Ñoom ñëpp nag ñu ngi noonu, macha Allah, di ko xaar. Kon nag na woon fa woon rek. Asalaamaaleykum. Mi ngi noonu kon sëriñ bi agsi na, ànd ak garde rapproché bi, sëriñ sécurité. Aleykum asalaam Sow, Seydi Sow. Ah, garde rapproché baa ngi noonu, introduire ko, mu tijji bureau am di cabinet de consultation am, daal di installé. Su paree nag foofu lay dalal malaat yi, daal di def consultation yeeg paj meeg lépp foofu lay déroulé woo. Yaakaar naa ni ñu yàgg seetaan vidéo yi miin nañu entrée sëriñ bi, miin nañu itam li nga xam ne mooy cabinet privé bi nga xam ne foofu lay fajee.
Voilà, jërëjëf. Kon nag Oumy Ndoye ngi gërëm bokku téléspectateurs yi. Comme d'habitude ni mu ñëwee noonu la ñëwee.
Ñoo ngi fi.
Ñëw li may wax naan bu jaaree ci suuf moom. Première Jàkkaarloo bi.
Macha Allah. Dàll yi nag lii.
Waaw.
Mu ngi koy zoom. Macha Allah, dàll yi croco la. Waaye lii la ñuy wax moiré, day def ay couleur.
Dëgg la.
Tantôt mu génnee bleu, tantôt mu génnee mauve. Donc moiré daal la indi tey. Lépp nag nekk rek daal qualité, ndax lu mu sol marque la, Seydi Sow. Macha Allah, waaw waaw. Lu mu sol marque la, dégg nga nee na taalibe bu nekk Angleterre moo ko jënd. Naka Sarr, Aminata Sarr. Ah, Aminata Sarr, yàlla na jàmmam yàgg. Macha Allah, daal di rafet na lool. Mu daal di ko kasee Getzner bu mauve. Xam naa ni Getzner nag war nañu delloo sëriñ bu njukkal, ndax nag day valoriser seen produit, di ko ñaw ñaw yu rafet, yu élégant, yu raffiné. Vraiment bu sañsee taxaw, xol yëpp dañuy sedd Sow. Tax na ba benn sëriñ solatul sagar. Sëriñ yëpp léegi koo ci gis mu ngay góorgóorlu. Waaye nag bu ñu songee Getzner bi dañuy daanu de, ndax nag Getzner cher na cher goo xam ne ku ci bëgg a toppandoo sëriñ bi mbaa di nga dem.
Ah, dina jafe de, Oumy Ndoye. Man nag vraiment j'ai envie de lui demander, sëriñ bi, est-ce que moom buy solu, man mooy tànnal boobu wala soxna si aussi mooy ñëw na ko bii ngay sol?
Xam nga ni ba assorti couleur gii nag, madame Sow.
Loolu moom il faut ma jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi dafa lay laaj. Xam nga journaliste moom dafa mën a laaj. Alors est-ce que léeg-léeg madame Sow du ñëw ne la ah, sëriñ bi bii nga war a sol tey?
Man daal yaakaar naa ne loxo madame Sow nga ci de.
Waaw, nuru na ko nag.
Macha Allah, doyen, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Ñoo ngi lay fay, Sow.
Di am kontaan ak mbégte lool, macha Allah, di sant suñu borom bu baax, di julli ci yonente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna Oumy Ndoye, di nuyu Di nuyu macha Allah Youssouf, di nuyu champion Konaté ak macha Allah Lieutenant Diop, di nuyu Serigne Grand Lutteur, di am kontaan ak mbégte lool, macha Allah.
sa xarit boobu, jërëjëf.
Madame Sow mi ngeen di tudd sax ñoo ànd, mu ngi ci oto bi.
Ndeysaan, waaw waaw.
Gunge si, waaw, macha Allah, lu si bari su may génn moom mooy préparé yëre yu may sol.
Ah, baax na, assorti couleur gi loxo jigéen a ngi ci. Génne bouton de manchette yi.
Ak yooyu, xam nga.
Macha Allah.
Waaw, taalibe yi aussi dañu may yónnee ay dàll yu baax, dàll yu rafet. Macha Allah, kii suma benn taalibe moom ma ko yónnee, Aminata Sarr moom ma yónnee ñetti peeru dàll.
Dàll yi cher la.
Vraiment Angleterre la ne. Macha Allah, moom it parfois mu jëndal ma ay dàll aussi, madame Sow. Di sant suñu borom rek, di julli ci yonente bi salaa salaam, di am kontaan ak mbégte ci ngeen kër gi nu yëngoo. Tey macha Allah, kër gi moom defe naa ne miin ngeen ko. Miin ngeen ko ci nii. Xam naa ne ñu yëgal patient yi. Suba nag mooy koor gi. Ñu bañ a yàgg fii pour ñu mën a préparer waajal koor gi, macha Allah. Ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, ñu egg ci alhamdulilah rabbil alamin. Xam naa ci kanam dinaa ci def benn déclaration. Macha Allah, ñoo ngi sant bu baax a baax, ñu ngeen yéegal patient yi. Defe naa ne dund yi démb ba tey dund yaa ngi ñëw.
Macha Allah.
Même nii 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 am na ay jàllaaba yu ma jënd ak ay sajaada, macha Allah, pour imam yeeg yooyu.
Macha Allah.
Indi nañ ko, mu ngi ci oto bi aussi. Suma goro bi tamit Sofi Dia yónnee na fi ñeenti saaku soble, macha Allah, di ko ñaanal rek déwén Yàlla gën ko kattanal mu yónnee ay camion.
Amiin.
Vraiment koor gi moom ku ci barkeelu rek yokkute la. Taalibe yi ñoo ngi yónnee aussi fu ne ci àdduna bi. Vraiment macha Allah, démb rek fi lañ nekk ba xaaju guddi. Vraiment Alseeni ak yaa Zeyda Ndey Marème ñu demoon jëndi ay affaires yu bari sax, macha Allah. Sant suñu borom rek. Démb maa ngi woon fi ak madame Sow. Defe naa ne macha Allah, xam naa ci kanam dina ñëw, dina visiter magasin bi. Mu gis dund yi ñuy jënd yëpp. Defe naa lépp ñëw na, macha Allah. Tey Alseeni demoon na jënd ay bisaab ak jënd yu bari daal, ay matak yi, affaire yu bari. Xam nga moom, macha Allah, ñoo ngi koy waajal bu baax a baax ci kattan suñu borom. Gan gi moom ñoo ngi koy waajal bu baax a baax. Waaw, macha Allah.
Macha Allah, madame Sow it booy visiter magasin bi na nga ko wax ne la mu bëggoon def nañ ko, ndax dafa bëgg daal ñu def ay ginaar, def ay popcorn bœuf, ay spaghetti ak ñoom petit pois ak xeetu ñam yooyu lépp daal li mu bëggoon jënd nañ ko. Kon nag macha Allah, di ñaan koor gi kon Yàlla na nga ko àggaleeg sa sago, ndax gis nañu li nga ciy def yëpp. Yàlla na la sunu borom fay yiw, lépp loo ci yëkkati rek def ko ci, bu déwénee Yàlla na nga am lu ëpp loolu. Wax dëgg Yàlla, yërëmoo sa bopp, yërëmoo sa tànk, yërëmoo sa doole, ndax yaa ngi dox, yaa ngi wàccee saaku ceeb. Macha Allah, Yàlla na la Yàlla kàttanal, may la gudd fan gu ànd ak wér, Sow. Kon nag doyen, dañuy teg suñu baaraam foofu, dem dugal patient ba ci kanam, ñu daal di dellu si waat incha Allah. Jërëjëf Sow, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Voilà, kon nag yéen a ngi ñu seetaan sur la TMS TV, ñu ngi en direct ici au cabinet médical. Ñu ngi dugal patients yi, accompagnateurs yi aussi, ak ñi nga xam ne ni vraiment dañu ñëw pour ziare si sëriñ bi. Gis ngeen ko, c'est vrai, pandémie bi wax dëgg Yàlla reculé na bu baax a baax a baax a baax, waaye nag comme que jeexul définitivement, donc ba léegi geste barrières yi dañ koy respecté fii, à savoir le lavage des mains ak gel hydroalcoolique bi. Voilà, gis ngeen patient yi ñu ngi noonu di, waaw, ñu ngi noonu, waaw, ñu ngi leen di yéegal. Waaw, saag yi dañ koy fouiller, après teg ko de côté. Donc gis nga ko, Sow ngi noonu, frère Ousmane, nekk président association internationale Darou Life Family. Voilà, kon nag mbokk téléspectateurs yi, gis ngeen sëriñ bi yegsi na, dalal nañ ko, yéegal nañ aussi patients yi, yéegal nañ aussi accompagnateurs yi. Kon nag ñu ngi leen jox rendez-vous tout à l'heure sur la TMS pour d'autres reportages en direct ici au cabinet médical de El Hadj Thierno Moule Sow.